Gestion vertueux, pieux et vertueux. J'ai vu le contraire. Et puis Merci beaucoup.
Patrie, patrie avant parti bi.
Et puis j'avais, tu vois.
Après, finalement, on nous parle de dynastie Faye Sall.
j'avais pas Merci beaucoup. J'avais pas vu une personne sincère.
Oui.
Et puis xam nga, premier entrée lu mu njëkk a wax, mu ne lan sëriñ si ay citoyen ordinaire la, ñaa ngi koy fàttali ko.
Loolu moom nee na waxewu ko woon noonu. Que dañ koy génne ci contexte am, ses propos.
Comprendre
Des propos qu'il avait tenus ak nee na nit ñi dañ ko génne ci contexte ba mu doon waxee.
De façon moom moo ko wax. Donc de façon moom moo ko wax.
Nee na sëriñ si.
Te waaw.
Moom nag li ko waa Touba mere dafa bëri de.
Non, xam nga Touba dafa, Touba beneen civilisation la. Gars yi dañu jàpp ni Touba c'est comme Dakar, c'est comme Kaolack, c'est comme kii. Touba dara dina xew Dakar, xew Sénégal, Touba duñ ko yëg.
Yitteelu leen sax.
Parce que Touba beneen doctrine la, beneen civilisation la. 31 décembre ak 24 décembre, Touba duñ ko yëg. Xamuñu ko sax. Buñ ne Sénégal tey fête la, Touba xamuñ ne tey fête la. Parce que ñoom beneen doctrine lañ yor.
Ah, ñoom de aljuma ba aljuma la ñu am pour Ko liggéey.
Très bien. Comprendre nga dëkk boobu.
Te léegi sax commencé nañ bu ñu jullee ba pare tijji kii yi liggéey ñoom.
Comprendre nga dëkk boobu sax amuñu lu dul seen wasila. Il faut que ngay mën a lire. Xam nga politique tamit, il faut savoir lire. Comprendre nga boo bëggee gagné bërëb, ñoom benn kilifa lañ am, muy sëriñ bi. Ñoom wormaalal sëriñ bi, ñu wormaal la. Wormaaloo sëriñ bi, ñu xotti sa wormaal.
Mais est-ce que xam nga tey relation bi waa Touba am ak Ousmane Sonko, c'est war ma doon gis ñoom. Dañoo gis nee nan bi ñu ko defee premier ministre tak mu ñëw Touba, si mi ay dàllam ci buntu ba dox. Doxal ko ba ci dem ba ci sëñ Mountakha Bassirou Mbacké, jël loxo mi sedd yi sujjóot ko, donte ni sax boobu commencé woon na jël polémique ci suñu mbokk yi ba du ñenn ci ñoom gis leen ñuy def live di wax ni li mu def du yoon, kenn du kii weddi ka, ndax ñoom dafa am fu lu fooga ni xëy na amaana fa la bokk. Acte boobu mu waa Touba nag ni comme ñoom ñoo ko yóbbu ci nguur gi, lu mu nekk ñu nekk ca ak moom, ndax war ma rek ñoom la loolu bëgg ak taalibe.
Xam nga ndax Ousmane Sonko, boo bëggee xam ni taalibe la te ku sincère la, bul ko natt sax ci natt ko ci Serigne Cheikh Saliou. Kan moo ko yab Touba?
Yàpp ko seet kaay ñu ànd.
Dama la laaj rek.
Déggoo mën la nañ ànd yàpp ko seet.
Yow xam nga ñu bëri xamuñu woon ne, ñu bëri yaakaaroon sëñ Moustapha Saliou mooy taawu Serigne Saliou.
Waaw.
Serigne Cheikh Saliou, ku ko xam? Ku ko xam? Kenn xamu ko. Parce que ay caaxaan yegg siwul ci moom.
Tàng na de.
Non, du question ay caaxaan moo yegg siwul.
ko sëñ Bekk xadaram.
C'est ay caaxaan. Xam nga sëñ Moustapha Saliou kenn gënu ko woon tànk. Boo mosaan gis sax dossier famille bi du jëm ci wàllu Zahir, moom lañ koy dénk.
Sëñ Moustapha beneen level la.
Waaw, yàlla na Yàlla dolli leeram.
Jëwriñ an nekkal jigéen ak góor na sa soxna nga dugg këram, ngeen duggee noonu këram.
Est-ce que yaa ngi dégg wax ji?
Sëñ Moustapha
Sëñ Moustapha Saliou, Sëriñ Saliou, lu mu nekk ci xalifa bi yëpp, gis nga ni mu doon protéger kër gi, ni mu doon protéger taalibe yi, ni mu doon protéger yoon wi. Ba pare nekk un fin intellectuel, ba pare nekk un savant, am ouverture, am culture générale boo xamante ni yoonu murid kenn yabu ko, Sénégal kenn yabu ko, àdduna kenn yabu ko.
C'est un érudit, hein.
Est-ce que yaa ngi dégg? Non, ñooñu c'est pas des personnes ordinaires, c'est pas des personnes yoo xamante ni commun. Est-ce que yaa ngi dégg? Il faut savoir nag lire quoi, parce que ñi xam-xam nañu quoi. Xam na fi mu toll nii amul kenn koo xamante ni boo waxee du ñu xam, booy wax di feeñ. Est-ce que yaa ngi dégg wax tax ñu wormaal moo fi nekk rek, parce que tamit boo dee doomu kilifa dañ lay wormaal, comprendre nga? Mais doomu kilifa yi jaar ci seen tànku waajur xam nañ leen, doomu kilifa yi jaar ci njàll bi tamit xam nañ leen.
Am na ci.
Am na ci kañ, am na ci ñoo xamante
Ma ni Karim Wade.
Mais boo xoolee mag yi, problème bi mu am mooy ñàkk taalibe.
Kii góoru Marième Faye Sall.
Waaw, ñàkk taalibe. Yaa ngi fàttali ko ba mu duggee ci jumaa ji ak dàll bi, waaj na ko sumil dàll yi, mu mer na ko waaye àggaguñ sax ci jumaa ji ko àgg sumil sa dàll.
Jëwriñ, yow tamit, yow jëwriñ, mais attends, jëwriñ, man j'ai l'impression que dafa am loo yow dafa da nga am problème ak Macky Sall yow.
Non, man c'est la politique. Man bu la neexee Ablaye Wade, Abdou Diouf, Ablaye Wade kii, ma tegal la kenn ku ci nekk say qualité ak say défaut.
Léegi nga ni Macky ñàkk taalibe rek la def.
Ñàkk taalibe moo ko
Nan la waxee woon daal yi?
Suñu si doole yi mu joy waaye yow dimbali ma, waaye yow àggaguñ ci jumaa ji. Pour moom jumaa ji mooy biir jàkk fi ñuy jullee quoi, pas l'enceinte du jumaa. Te gis nga Medina Gounass aussi, yaa ngi fàttaliku ba mu fa demee ñu tegal ko sées, xalif bi ne ko wàccal, mu fuñ fu ñaareel lexi ne du wàcc, comme wàcc nanguwul wax.
Comprendre nga, barki dee bu ko dégg ko muy Ñu ko muy nafar, kooku nafarul, da doon fer ijj.
Nafar.
Loolu fer ijj la, du nafar, dañ da doon ijj.
Sama jëwriñ, xam nga bi ma gisee vidéo dafa ma fàttali lu bari. Sama xam nga bu ñuy dem daara ja, boo mokkalee am foo yegg, dañ lay jox ay taalibe lay jox. Surtout bu fekkee ni xam man nag daara yi ma jot a jàng, ñi ma doon jàngal ay naar la ñuy nekk ak ñeneen ñi. Loolu image boobu nag la ma jox, xale ni nga leen daan
Waaye na leen ijj, na leen ijj, muy bàyyi sikkim. Yaa ngi fàtte américain boobu ñëwoon ci daara sëñ Saliou bi, ñu tuddee ko bàyyi sikkim. Te léegi day toog di ko nettali. Comprendre nga? Xam nga, il faut gis nga ndaak politique, dëkk boo ko bëggee développer, ci ñetti points yi nga koy développer. Benn bi da ngay basé wu say ressources naturelles. Beneen bi nga basé wu sur la ressource humaine. Ah, troisième bi nag mooy morale, morale forte, maanaam jub, parce que jub bu amul rek corruption muy ñëw te day freiner développement. Ay détournement lay enveloppé ak bagage yu demee noonu. Donc il faut être un peu léegi nag les hommes religieux, ñoom ñoo yor facette morale boobu. Ñooñu boo leen joxul cër, non, sa liggéey doo ko mën a def comme il faut. Est-ce que yaa ngi dégg wax? Donc Macky Sall, dès son entrée en politique, li mu njëkk a faussé mooy rapport am ak les religieux. Def na fa nag lu bari, ah, dans les foyers religieux là, defal na leen lu bëree bari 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 ci wàllu infrastructure, ci wàllu dëkk bi nag def na fa lu bëree bari bari bari. Mais problème bi mu am rek mooy problème de talibé quoi. Problème de talibé la Macky Sall amoon quoi. Ba nga xamante ni yow tey jii, bon, Karim Wade jaraloon na ko mu tëj ko. Sëñ Sidi Maxtaar ñaan ko mu gàntal ko. Cheikh Béthio tamit, waaw, tamit Cheikh Béthio, xam nga léeg-léeg nee na yemal xiyaam dañ lay rus wala nga ànd ak ku ñu rus baa nga rus. Te bon, moom mënoon na rusee Cheikh Béthio Serigne Saliou quand même. Waaw, mënoon na rusee Cheikh Béthio Serigne Saliou. Mënoon na rusee Sëñ Béthio Serigne Saliou.
Mais
Est-ce que xam nga ni waa Touba yëpp Cheikh Sëñ Saliou la ñu rusee woon Cheikh Béthio? C'est bon, Cheikh Sëñ Saliou la ñu rusee woon Cheikh Béthio.
Waaw, am na. Xam nga nag mënut a ñàkk jawriñ bu fii Cheikh Béthio laxasaay gi mu takkaloon sëñ Saliou. Ah, lu sëñ bi woote moom mu jiitu ca. Ànd amu ca woon moom itam, amu ci yàq, amu ci defar. Moom sëñ bi rek la doon toog.
Moom Cheikh Béthio da ngay gis ni, xam nga ndaag dafa am loo xamante ni gars yi waa xel kese xamu ko, nitu saaxir tamit xamu ko, muy góor yàlla surtout. Te góor yàlla yi dañu bëri ay catégorie quoi. Dafa am les proches et les plus reprochés. Ah, même yonent yi sax, xam nga yàlla nee na am na ci ñu ci defal privilège, am ñoo xam ñi da doon wax ak ñoom.
Waaye yow nattu ko ci sang-sang yi.
Est-ce que yaa ngi dégg wax ji?
Bàyyi Faatumata bintu Rasul.
Yaa ngi dégg wax ji? Léegi nag góor yàlla mooy koo xamante ni, wàlliw yàlla mooy koo xamante ni yow mën ngay fanaane julli, di woor, di jàng alxuraan, di sikara pour àgg ci benn maxaama bi, doo fa àgg. Góor yàlla dëgg ñëw fekk koo xamante ni julliwul, woorul, nattul asaka, demul fenn, day nelaw guddi yi ba mu kii, mu jël ko teg ko ci maxaama boo xamante ni yow miy jaamu yàlla doo fa àgg. Te en quelque sorte tem nga te yow da ngay wëlbatikuñ ñi nga xamante ni ñooy jaamu yàlla dëgg bañal la, te fekk da ngaa tasanteeg xaritu yàlla rek mu teg la foo xamante ni sa jaamu yàlla mënu la fa yóbbu. Cheikh Béthio noonu la demee. Cheikh Béthio li ko sëñ Saliou defaloon du jaamu yàlla sëñ Cheikh Béthio de, bëgg rek ñoom ci mahabba la jaar. Bëgg sëriñ Saliou moo ko may li mu am yëpp, non?
Te yemale wu ko.
Jaarul ci charia, daarul ci aqiqa. Moo tax du jub, musta jub ak waa ahlul téere ak taalibe yi nga xamante parce que li ko sëriñ Saliou defaloon ci mahabba la jaar, bëggeel la, mbëggeel la, mbëggeel dafay jaar. Yonent bi, nit ki ñëw nee na ko kañ la yomal xiyaam, mu ne ko loo ko waajalee, mu ne ko xam bëgg yàlla ak yonentam, mu ne ko na sa xel dal, nit ki yàq ki nga bëgg yéene bokk fi ngeen nekk. Mbëggeel la quoi. Mais nag loolu c'est pas, xam nga mbëggeel c'est pas rationnel. Parce que Serigne Saliou ba muy jaar ci toolu bàyyi Cheikh Béthio, Cheikh Béthio def affaire yokku nduur, sànni ileer bi, dem di lang ci sareet bi bu am ay 7 at. Sëñ bi arrêté ne cloche bi, wax ko mu ñëw nuyoo, mu ñëw na ko tudd sunu Saliou, mu ne ko Béthio. Xam nga ne invité ko pour mu ñëw fekk ko ci daara, mu fekk ko ci daara, mu reer ak moom, fanaanoo ak moom. Xam loolu ba muy am kenn xalaatul woon lii.
Moo tax it duñ lay wax kaasu ataaya ba.
Waaw, yaa ngi dégg. Waaye xam nga ba mu demee ne buñ ko laajee kuy sa sëriñ, mu ne Cheikh sëñ Saliou, ñu ne ko ndax jébbalu nga, mu ne nu jébbaluwul.
Ñu ne ko doo murit, parce que balaa nga nekk murit da ngay jébbalu. Ci la delluwaatee ci Serigne Saliou ne damay wax ba ma waxee ni murit laa, yaay sama sëriñ, ñu ne ma jébbaluwu ma, xam nga du ma taalibe. Sëñ bi ne ko ah yow de boobu fekk na ma làq la ci ndongo yi bu yàgg, comme loolu lañ lay wax, jox wax ma, jox naa la, jox ma sama bopp àdduna àllaaxira. Mu jox ko boppam àdduna àllaaxira, bëggal ko boppam. Loolu c'est des choses yoo xamante ni c'est pas mënoo ko justifier ni charia ni aqiqa. Kooku mahabba la, Yàlla mooy def lu ko neex. Est-ce que yaa ngi dégg wax ji? Loolu la Cheikh Béthio am. Mais nag bon, problème bi mooy, xam nga, justice c'est pour créer l'ordre social. Justice c'est pour créer l'ordre social, tu vois. Am na ñoo xamante ni da nga leen rus. Et puis yow bul jàpp, bul am perception judiciaire comme américains yi ni ñu ko amee ak français yi ak les occidentaux, nga bëgg koo adopter ici au Sénégal. Donc du sotti. Sénégal dafa ñu am ay kilifa, ay surtout ñu am ay kilifa diine yoo xamante ni dañ leen war a wormal quoi, en quelque sorte. Cheikh Béthio, bon, dañ ko waroon wormal, dañ ko waroon wormal, dañ ko waroon wormal dans le sens que bon, c'est des enquêtes judiciaires yoo xamante ni bon, xam nga affaire Moustarchidine war Moustarchidaty di xewoon na fi, ah. Ba ñu rey fi ñaata policier. Est-ce que dañu tëj benn responsable?
En parlant de Moustarchidine, Moustarchidaty, dañuy dugg Tiwaawan itam. Xam nga moom mi di sëñ Bass Abdou Khadre, bi mu waxee ci Macky Sall, dañu mbirum Karim Wade itam politique. Tiwaawan itam mere woon nañ loolu Macky Sall ci affaire Khalifa Ababacar Sall. Ça veut dire moom kon ça veut dire worma bi wala bi nga xamante ni wala relation bi nga xam ne amoon na ko kilifa dina réew mi, ndax bokkul ci li ko gën a sonal moom tam.
Macky Sall, c'est un bête politique.
Ah ah.
Waaw, une bête politique. Macky Sall kii politique am jaral na ko ku nekk ci kanamam mu écrasé la.
Le président Macky Sall.
Ouais. Te ñooñu mu tëj yëpp, c'était pas des raisons judiciaires, c'était des raisons politiques moo nekkoon ci ginnaaw, parce que fu mu jóg bëgg fa dem, bëggul woon ku dox digganteem ak li mu bëgg. Tëj Khalifa Sall, tëj Karim Wade, mais c'était des raisons politiques, tu vois. Te sëriñ si liñ ko doon ñaan, bu leen ko mayoon ko, li mu bëgg ci politique bi du ko am. Ñooñu dañ koy créer problème. C'était ça quoi. Donc da ngay gis sëñ Al Amin, loolu la ko waxoon. Al Amin avant muy faatu wax na ni Macky Sall baax na trop, mais dafa dëgër bopp. Bu jàppee du bàyyi quoi. Tu vois, bon.
Balaa ñuy dem ci le premier ministre du Sénégal ak at yi mu yëkkati, très chers internautes, mu fàttali leen yéen a ngi ci seen biir émission Jano ak Soxna Ndack Mbacké, di jàkkaarloog jawrin Ndiassé, ñi waxtaanee lépp li fës ci actualité bi yëpp fii ba màggal Tuuba bi.